Toppatoo rek ba ca kanam ngay toppatoo di ñam rek, bu subaa nga ñam, ngoon nga ñam, yor ñam ba mu biir, bu biiree ñu ne ginnaaw biir na, nan la ñuy def? Ñu ne xanaa woote waxtaan. Ñu daal di woo caga ju màggat ji, bàjjan sooda ca band bu njëkk ba rek, bàjjan sooda ndey xuja tànta màggat, caga ja lambar lambari, salaamaaleykum, salaamaaleykum. Nañu woo mag ñu góor ñi, ñu daal di woo mag ñu daa doxaan, salaamaaleykum, Baay Ibra Ngom, nijaay Baara Jaw, papa Moustapha Gueye, nijaay Ibra Jaw, papa Baara Wade, nijaay Cheikh Gadiaga, papa Mor Diop, ñëw leen wuyu papa May sa Fall ak nijaay Assane Wade. Ñu dikk ni goret, salaamaaleykum, loolu mooy ajunde looy woote. Ñu ni Baay Mor loo ci xam? Mu ni loolu amul solo, yàgg na fi, yàgg na fi, xanaa yaa ko fi def bi ngay gone, loolu tax musiba dal nu.
Boo nekkul patriote, man du ma la nopp, wax dëgg Yàlla.
Ah, loolu de ku ne am nga sañ-sañ.
Waaw.
Kon nii nii amoo gel.
Amuma dara, maa ngi nii, Sonko rek laay topp. Foo gis rek Sonko mooy Jamaay, Jamaay mooy Sonko. Amuma dara.
Waaw, am na. Juddu yor boru 900 000 am na. Fan la amee? Sénégal. Lan moo ko indi? 2012 ba léegi ñu yor nguur yoo xam ne dañoo noos ba noosal xale yi nga xam ne juddooguñ. Xale bu judd rek di nga fekk ne nguur gi noos na ci sa wàll 900 000 yoo nga xam ne bor la. Ku juddoo Qatar day juddu fekk état bi dencal na ko ay millions. Ku juddoo Sénégal nag day fekk état bi dencal na ko boru 900 000. Xam na à partir de tey, imaam yi, ku tuddati xale, boo tiflee ci nopp ba pare, na nga ko wax ne ko am nga fi boru 900 000 bu lay xaar pour xale bi gën a góorgóorlu.
Bougane mel ni jeegu naar bu teg gerefaas nooy nepp, mel ni pëddum nen lu mënal ku résister Macky Sall ba jaar ci kawam jàll. Bougane
mais en fait Bougane ne leen tàppen ngeen.
Non, Xam nga Bougane moom dara.
ragal ngeen.
Dama leen di wax ni Sonko a sauvé ce pays. Kenn amul fayam. Moo xañ coup d'état ba, moo xañ nit ñi deeya, moo xañ troisième mandat, lépp Sonko la. Te dara fukk bu ko neexoon, bu fekkoon protocole daa am, bu boobaa moom ci boppam moo doon président. Bu boobaa bu nangoon lu ko Macky Sall doon sant, kon ba tey jii moo fi toog. Mais waa ji ku gore la, waa ji jàmbaar fàqati, waa ji nitu Yàlla dëgg la. Sonko nitu Yàlla dëgg a ngi noonu.
Nañu fexe nag bis bu ñu ñàkkee nguur, nañu am ngor. Ñun nii ñu ñemee taxaw ak ñoom, ñoom ñu yor nguur, yor justice, yow lépp ñuy xeex ak ñoom. Bu fi kenn dem ci sëñ si naan daf maa bëgg a tëj de. Yëfu yàmbar yooyu amatu fi de. Ils n'ont qu'à encaisser. Xëy wër ci.
R+1 rek mënoo ko liggéey ci 6 mois. Waxuma la am réew moo xam ne sëñ bi ñu fi nekk comme ay kaña.
Moo ànd ak ñii fi nekk, jox leen assemblée à 100 % pour que ñu mën a liggéey. Loolu moo tax, mooy tax ñu liggéey. Bu ñu amul assemblée du ñu liggéey, nañu waxante dëgg. Waaw, ñun moom pare nañ pour gunge leen assemblée, ñu am ko à 100 % pour mën a liggéey réew mi, parce que ñun Sénégal rek la ñu am, amuñu lenn lu dul Sénégal.
Ñun moom dañ koy ñaanal Yàlla, ñaanal premier ministre am, Yàlla nañuy réussir, parce que suñu réussir Sénégal réussir, suñu échoué Sénégal mooy échoué. Kon dañuy tardé lu bari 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 bari. Kon su
Dañu tënk seen xel sax yamale ko ci 2050, waaye mën na ko weesu, ndax ñun réew mu gën a jag loolu la ñu bëgg.
Fii kenn bañu fi kenn, kenn du fi dépassé kenn, mais nag suñu waa ji lañ am, muy le président Ousmane Sonko. Ku ne ko xuruus, dinañ na la xaraas, na la xaraas, na la xuruus. Nit it da nga koy bay ak ki mu.
Lu yulli wulli tulli yulli seen poche yi ba mu jeex, ndax alal gi yéen a ko moom, dañ ko sàcc. Wulli seen ndey ci bureau de vote yi ba ñu plombé, tulli seen ndey ca xaj. Loolu mooy wax ji.
Slogan bu bees: Pastef rek képp dong. Saagakat yi dem leen toog, sàcc yi dem leen toog, soskat yi dem leen toog, boroom xam-xam yi génn ci leen, jeunesse bi yéen moom ensemble di voter loi yi, teg ko ci heure, teg ko ci temps. Yéen lañ soxla de, soxlaatuñu màggatu 100 at. Gaay yi ca assemblée ba lay xewee, ku ñu fa dëgg nee ñu massa.
Da nga mën a fen, mën a sos, da nga mën a duul. Man bi ma gisee ngay fen ci pénc laa xam ne yow amoo benn cër ci Yàlla.
Mooy salaire ba ngay fayeeku nga comp ci, daal di ne lii sama contribution la. Ñeneen catégorie am na ñoo xam ne 100 000 la, am na ñoo xam ne 50 000 la, ba ñi nga xam ne nag ñooy samay xaritu bopp, muy ndaw ñi nga xam ne léeg-léeg amaana seen loxo jotul seen gannaaw, ñu leen su ngeen di ñëw ca stade ba, su ngeen di ñëw Dakar Arena, na ngeen gànnaayoo 1000 francs kese.
Muy seen contribution ci campagne bi. Noonee nag lañ koy defee ci diaspora bi yëpp tamit, def ko ci département yi, daal di fixé wu nag.
Ne bu génnee.
Kookal la.
Bibis.
Bi kuy kooku?
Bibis Guèye.
Bibis.
Dama yaakaaroon ne Sonko boo koy toppandoo.
Kuy Bibis?
Bu fekkee dafa wax ngay wax.
Sawaay mooy kii Bibis.
Waaw, Bibis. Booy bu fekkee daa wax, Sonko daa wax, ngay wax. Mi ngi kañot. Kañota. Woote na grand, woote na arena. Wooteel grand théâtre. Kay ku mën na def, waaye jëndi chiffre rek, jëndi vue rek, toog ci télé bi. Ku wax ngay wax, loolu yomb na. Bu neexoon Fuuta Tampi, ku wax mu wax.
Sonko dala doon iri, di la iri ba sës la ci saako yi. Léegi yaa waxoon ne lu Sonko def di ko def, léegi Sonko woot na Dakar Arena. Ñu ngi lay xaar fooy woote. Barke Serigne Touba, foofu defee ab conférence de presse ma génn ci yow. Amal sa fulla woote. Wooy sama day dinaa sax fuuta Bougane wooteel Grand Théâtre wala Grand Théâtre sax xam naa mënoo ko feesal. Wooteel Sorano. Sama ndey Bougane du yaay wala nga woote. Seet Bougane, non, Bougane a neex.
Sénégal bëri na fi, gis naa fi ay naafeq yoo xam ne nii ak i doomi xaraam yoo xam ne nii bu ñu ñëwee bëgg nañu Sénégal. Sénégal yi sax ñoo war a xoolaat ñooñu quoi. Sénégal, Lamine. Munoo tey parti boo xam ni tey yow, bi mu jëlee nguur gi matagul at, nga bëgg a taxaw naan liggéey nag liggéeyu. Nga gis koo xam ne def na fi 10 ans, 10 ans yoo xam ne yow leer na li kii tey réew mi dafa sooxee, waxoo ci, nga ànd ak moom, ñu jàppee la benn journaliste. Journalisme, gars yi dañ koy foye, mais métier mu noble la. Ñu jàppale benn journalisme, gars yi di la seetaan ay jamono, jox la bopp, loo wax kenn du ko teggi. Nga dem ba yàq sa crédibilité ci ñàkk fayda, nga yàq say argument ci wax ci ñàkk fayda. Nga dem ba nguur gi nag bi mu ko jëlee mënatoo nëbbu loolu sa xol, bañ goo xam ni plateau boo toog di influencer jeune Sénégal yi nga xam ni ñoom Sonko xaaj bi moo la gënal seen ndey ak seen baay. Munoo wax lu dindi seen bopp li ci ñoom. Loolu dalay gën a suuxal yow. Te bari na ci, du ma tudd ay tur, ay journalistes soxna bu ñu mosoon wax dañ leen di jox cër, respecté leen, mais seen crédibilité ci Sénégal moo baaxatul, parce que seen casier judiciaire setut ba ñu mën a wax nit ñi di leen dégg. Léegi nag ñooñu li ñu bëgg a def mooy jël bopp xale yi nga xam ne ni tey xeex seen projet ba ak si fii, engagement bi ñu jël, am yaakaar ci ñaari xale yii toogaguñu siège bi sax, siège bi xawma toogaguñu ci siège bi sax, nga gis ñu commencé di bind, di wax, di wëlbati bopp xale yi. Ñoom ñu toog 12 ans defuñu lenn loo xam ni mun naa convaincre bon yi ay détails. Ah, nga bëgg fee nekk tey di wax xale yi loo xam ni gëmuñ yow, ñoom sax gëmuñu li ñuy wax, gëmuñu sax li ñuy wax.
Ay journaliste ko def.
Waaye ay Non, ay non, ñooñu ay ñett la ñu doon, ñaar la ñu doon rek.
Wala ab journaliste.
Waaw, mais man li may ñaan Sonko, comme ñoom niñ doxee rek, man Lamine, pour mu leer ci écran bi nga ñu may gis.
Waaw.
Man duma Sonko, dumay Jomaay. Man Xam man lan laa Ware Saar laa, Ware Saar.
Yow ware nga.
Mais Sonko yi Jomaay, damaa assumer sama responsabilité ci ñoom, pour mu leer, parce que li ñu wax man daf ma.
La famille, ndogal jib na. Ousmane Sonko woote na Dakar Arena, incha Allah, le 19 octobre bi. Te képp ku fay dem na nga yóbbaale 1000 francs ci sa loxo, ndax ñu soutenir parti bi te soutenir Ousmane Sonko.